Ma ne ko bëri nga ci ay morom. Bëri nga ci ay morom. Ay ca ñu yéeg ci kaw Tribune yéen kaay. Nee na ma tëj sama bouton bi. Très bien.
Ku la ko wax? Formose la.
Waaw, tëj naa ko, merci Formose. Tribune yéen kaay nee na irrégularité administrative et financière daanaka ci diirub 2 at moom la ñii di dund, ñii nga xam ne ñoom ñooy élèves policiers yi bu 49e promotion. Sac rek lañ doon demee ndekete. 2 at ñuy demee sac rek, nguur gi di fënatal rek. Ndax nag ay irrégularité yu nga xam ne jot nañu ko nemmeeku bi ñu doon def régularisation administrative yi, ay agents yu nga xam ne concours direct la ñu jàlle, waaye amuñu solde, kenn affecté wu leen fenn, comme ay kii rek nu mu tudd électron libre. Ñi ngi ni 2 ans yoo xam ne nii zéro rémunération, kenn affecté wu leen fenn. Tribune yéen kaay ne mi ngi nii nag, li nguur gi doon fënatal leer na te leur réintégration en mars 2024. Depuis ñi ngi nii, depuis 2024 ñi ngi nii toog di xool 2 ans. Jamono joojee nag, Tribune yéene kaay ne li ngeen waxtaana sànq, waa SYNPICS nee nañ du jàll de, ñu ngi koy joxoñ baaraam. CNRM gii ak nag la ñu dëxañ ci biir, nee nañ bu fekkee da ngeen bëgg tëj kër yenn presse yi ngeen ciblé kay, wax leen ko rek ñu waxtaane ko, mais lii ngeen bëgg du jàll. SYNPICS dénonce de graves manquements contre la presse. En tout cas yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Dikk na également ci le ministre Aliou Sall invité à publier la liste des médias bénéficiaires. Waa dama ne jub, jubal, jubbanti, fonds boo xam ne aide à la presse léegi ñu tuddee ko xaw ma nan koppar boobu du presse bee ko moom, waaye comme commencé nañ ko joxe wala am nañu encaissé, waaye dañu gën liste bi, liste organe de presse yi nga xam ne ñoo encaissé ci xaalis bi.
Kañ la génn loolu?
Ah non, danañu publier ko. Babacar Ba wax na ko démb.
Ah, dama defa ne suukar koor bi génn.
Non, waxuñu suukaru koor bi bii, du suukaru koor, enveloppe groupe de presse yi la, aide à la presse.
Aide à la presse.
Waa ministre bi dafa man di yóbbu ay loi xa lijjantee xa def ak teg. Waa na publier liste bi nag. Aliou Sall publier liste bi, moom la ñu bëgg a xam. Crise scolaire, G7 opte pour la radicalisation. Dagg nañu ay salaire waaye terewul ñoom jàngalekat yi tey fa ñu taxawoon nañu gën a taxaw ala acc la ñu woote radicalisation. Jamono joojee nag, Mamadou Kani Bey mii maire bu Ndullu nee na patriotisme dëgg mooy bëgg sa réew, bëgg sa doomu réew, jàppale sa doomu réew. Waaye nag ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi di woote ne ay patriote lañu, bu ñu jàppul ci candidature Macky Sall mii, nañu dindi baatu patriote boobee teg ko ne te xam ne moomatuñ ko, ndax lu waaye du yoo dëkkee niru. Mamadou Kani Bey, maire bu Ndullu, moo waxe nu ni mel. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy liberté de la presse, liberté d'expression. Lii quotidien nee na Conseil national de régulation des médias, la liberté d'expression en danger, le SYNPICS pointe les manquements graves. Mi ngi nii, article 31 bi ngeen doon wax moo nekk nii, qui confère au CNRM des pouvoirs étendus, assimilables à des prérogatives juridictionnelles. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ñu ñëw ci le Dakar waa ak ñetti doomi pendanaar yi, Pierre Goudiaby Atepa.
Loolu laa doon wax fii.
Bay di aaj ak Racine Sy. Waa léegi le Dakar waa nee na bu ñuy wax patriotisme tamit, patronat bi war nañ mën a sentir lool ci ñoom. Waruñu seetaan ñuy yàq deru seen membre, di ko wax ay kàddu yu déplacé fan ci sa pencum ndaw réew ma. Waa ñii na cell.
Wa ñoom ñett ñi sax, li fi Babacar Ngom am ci liggéeykat ak la muy fay, ñoom ñett ñi ñëpp kenn fay ko ci.
Nee na lu tax ñii ak kuréel yi ñu jiite, club des investisseurs mi ngi fi, CNES mi ngi fi, am na beneen bi de confédération xaw ma lan.
CNP.
Waaw, boobu tam mi ngi fi. Mais ñi kenn wax si maintenant Abdoulaye Sylla daal ngay dégg mu wax si.
Bay di añ 30 ans ngi nii presque ma nga nekk ca patronat ba. Toog mooy jiite, mooy dem, mais loolu moom mooy lan?
Mais Mame, Man Mame, affaire boobu ah dafa dépassé affaire patronat.
Ah.
Xam nga fu ma choqué?
Fan la?
Babacar Ngom mag la ci réew mi wala pas dara sa kii mag la ci dëkk bi. Xam nga yow député nga. Yow ñu ngi lay critiquer ci affaire état. Et que doo tontu ci affaire état, mais nga romb fa yow di wax loo xam ne du dëgg. Déjà li nga wax du dëgg, parce que affaire Ndingler romb nañ ko, du delloo na ko wala su ma yëgee. Mais ngay xas mag. Man en cela que affaire bi gën ma choqué. Bu dee ba politique egg foofu daal, xam nga yow au lieu nga ñëw ci dialectique, ci débat contradictoire, nga romb fa loolu di xas koo xam ne daanaka mën na la bàyyi. Man loolu la ma affaire bi kii choqué.
Révélation daal dina ñëw: rationalisation des dépenses par l'État, 19 entités publiques seront supprimées. 19 ci ay agence yu nga xam ne ni daanaka fës kenn ñu leen supprimer. Su ko defee nag état daal di yàqal.
Bëgg nañ leen.
Bëgg nañ leen, waaw.
Ak dinañ leen supprimer, ça fait deux.
Ay wax na seront.
Waaw, donc bëgg nañ leen Feex fan yi néew.
Parce que daaw waxoon nañ ko Mambay. Non, waxoon nañ daaw ne fii ak fan yi néew, bu ñu eggee mois de juin 2025 dinañ ko supprimer.
Fii ak fan yi néew.
Waaw.
Le témoin yéene ka ne rationalisation du secteur donc parapublic.
Fii ak fan
L'état de bëgg-bëgg mooy 19 ci ay agence yu nga xam ne ni dinañ leen tas. Te buñ ko tasee si diiru 3 at, dinañ dajale 55 milliards yoo xam ne dina dugg suñu koom.
Waaye nag buñ ko tasee dina am ay liggéeykat yoo xam ne nii 900 ñaata, 982 xaw ma.
928.
928, fu ñu lañ leen di dugal? Fii réew mi toll.
982 Plutôt.
82.
82, oui.
982.
Yeah.
Très bien. L'exclusif ne loi sur la régularisation des médias, Pape Bokar Diallo 18e nee na ma: je pense que certaines dispositions de cette loi sont inconstitutionnelles.
Oui, il faudra saisir le Conseil constitutionnel.
que les députés de l'opposition saisissent le Conseil constitutionnel.
Oui, il faut saisir le Conseil constitutionnel.
Parce que la liberté de la presse Hein, est protégée et conférée par la Constitution.
Waa kii loolu la ñu wax.
Et la Constitution est au-dessus des lois.
Ah, mi ngi noonu. Les professionnels redoutent des coups fourrés. Mi ngi nii. Aro l'article 31 bi nga xam ne nee nañu article bi bés bu jàllee, seen mbir yi bu jàllee, nee nañ heure bu leen neex mën na ñëw visiter benn entreprise de presse benn, exiger la communication de documents ñaar, ñett, en prendre copie et recueillir tout renseignement sur convocation sur place.
Non, Mambay, da nga koy tekki ci olof, da nga naan.
Mbete Hitler.
Nee nañ benn.
Waa, wax tekki ko ci olof.
Bu jàllee,
Waaw.
Hitler.
Heure bu leen neex ñoom war nañ mën a dikk ci Sen TV wala fu mu leen neex.
Waaw.
Exiger ñu andi leen ay leeral, laaj leen ay documents ci loo xam ne bëgg nañu ko xam.
Non,
Amaana mën na jàll ci télé bi.
Ñu bëgg ay kayit.
Ñu bëgg a xam loolu ko wax, foo leen jëlee information bi, si yéen document ngeen sukkandiku.
Te da nga leen di jox document ba.
Te da nga Te ñoom bu leen copie.
Waaw, dañ leen koy jox. En prendre xoola Copie ou recueillir tout renseignement, wala fi ñu toog mën nañ fa jël li ñu jël, wala wool la sur convocation wala sur place.
Mais Mame, lii du am.
Ñu ne déetawaay.
Lii amut, lii mënul nekk. Ce n'est même pas possible, jarul ngay kii sax, lii mënul nekk.
Comme yeggal.
Mame Non, continuer, mais dama ne non, lii mënul nekk loolu. Mame, man nañu ñëw laaj ma sa document bi, laaj ma ko, ma jox.
Bu leen neexee ñu ne comme ñëw nañ des médias, na tëj.
Bon.
Prononcer la fermeture d'un média wala ñu suspendre sa diffusion, ngeen bañ a amati la matinale, ñu bloquer des contenus ou encore couper l'accès à des plateformes audiovisuelles.
Dañuy sóob.
Sen TV l'officiel.
Lii ça te montre que xoolal suñu député yi.
Naa koy bénéficier.
Xoolal liggéey, xoolal liggéeyuñu te liñ leen di jox gëstuwuñ ko sax. C'est pas leur problème.
Sénégal dafa ratifié ay convention au plan international.
Quand même di yéen Assemblée nationale sax warul bàyyi mu jàll. Cela veut dire que
C'est en violation de la Constitution.
La Constitution.
Et des conventions que nous avons ratifiées dûment.
Point actu nee na l'État passe à l'acte. 19 entités, 19 ci ay agence yu ñu war a tas. Buñ ko dajalee 59 milliards daanaka dina dugg si suñuy gafa. Lu mën a nekk la. L'opposition fu mu nekk ni seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp xam nañu ko, mooy xàccindoo dóorandoo nekk ci ginnaaw président Macky Sall. Laas yéene kaay ni ñoom ñëpp tànn nañu ko àndax moom gunge ko ci candidature bii nga xam ne moom mooy candidature Macky Sall sa foofee nga xam ne moom moo di ca ONU. 19 entités yi ci Vox Populi yéene kaay bi daal dina ciy dikk si 3 ans yi bu fekkee antu na 55 milliards. Tahirou Sarr nee na nag président Bassirou Diomaye Faye ngalawaay bu si ñaaw, bu si ñaaw, ndax mbir yi du sa jëmm, du jëmm kii nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi, déedéet, jëmmu Sénégal la, état du Sénégal la, moo war a jàppale doomu réewum Sénégal, te drapeau Sénégal moo si sigg ci àdduna bi wërngal këpp. Kon nag Tahirou Sarr nee na ko fexeel ba jàppale kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall si candidat.
Non, man gëwuma ne Bassirou dina taxaw publiquement ne man jàppale wu ma Macky Sall.
Ah, waaye kon na wax.
Même man gëw loolu gëwuma ko.
Man gëwuma ko.
Enquête yéene kaay nee na parti Pastef restructuration fu mu nekk nii de sagar mu nga cay xeeñ de, ndax umpul kenn président kii di Ousmane Sonko seenam njiit mi ngi defaraat jooyant ngir gën parti bi gën a am doole. Waaye umpul kenn it ne Pastef googee sa base la si boppam, président Bassirou Diomaye Faye am na fa ay nit yu samp, am na fa ay partisans am. Te nag élection locale yi mi ngi ñëw de, lay xeeñ ci élection locale yi. Ah, njaw dana desu xam bind.
Buñ ko couplé de bu mu la bett moom tas assemblée gii boole ka ak local yi.
Ah, Le Point Info nee na tey ma wax leen lan moo war a tax nag Adama Barrow mii ñu bàyyi ko ca Gambie mu doxal, mu nekk the best choice, ndax nee na nag temps wu Yaya Jammeh ah Gambie dund nañu kon fitnatul Daara yi.
daara.
Yow sénégalais boo doon dem Gambie sax boo waddalee këyit bi na ah da ngaa dof, bu la Yaaya jàppee fitnatul daara ni googu. Nee na Yaya Jammeh bu mu dikkee daf ko def saxaadatu Daara yi.
saxaadatu daara yi.
Nee na yam Adama Barrow ak liggéeyam ay réalisation, taal na lamp yi, xëcc na courant ba defar na tali. Nee na lii nag te boo demee Gambie étage yaa ngay jëm sa kaw, investisseurs yëpp daw nañu dem Gambie. Nee nañ nag wax fu dëgg waa Gambie the best choice nag.
Ah, bii kay moom.
Yaaya.
The final selected president.
The final
Selected president Adama Barrow.
Mi ngi noonu.
Maam 8
Ana suukaru koor gi?
Ne ko 8 heures jot.
Ñu tëjee suukaru koor gi, source a Ousmane Sonko jox na suukaru koor Njabootu 18 supporters ya nga xam ne ñoo nekk fee sa Maroc. En tout cas jox na leen ku si nekk ñeenti saagu ceeb yu 50 kilos.
Moom nag ñemewul pression.
Suukaru 50 kilos, ñaari paquet tàndarma, enveloppe bu 200 000. Jibi Gueye Ndiaye nag nee na si dooley Ousmane Sonko la, du état.
Waaw, noonu la.
Ah, ñu andi ah suukaru koor baax na.